Bay ay baykat la ñu nekk fii Notto Diobass, périmètre boo nga xamante ni si mu ngi tudd Suqali Suñu Gox, président bi di Ndiaga Diouf. Man maa ngi tudd Modou Diop, ci périmètre bi laay liggéey, di bay di daan sama doole suñu doole. Waaye dañoo amoon problème bu nga xamante ni si problème mu njaay ak jënd la, ndax amuñu woon client bu nga xamante ni si bu mu bayee suñu soble wala bu mu bayee suñu kaani salade ba pare, amuñu woon client yoo xamante ni si ñoo koy jënd. Léegi ñu gis waa Bikit 221 ñëw fekk suñu fii si Notto Diobass, bëgg ñoo jàppale si njaay mi ak njënd mi. Bi ñu ñëwee, imposé nañu pour ñu dugg si bikit bi, te doo loo xamante ni si dikkewu la dara, doo fay dara. Kon wàllum ku bëgg fa fanaan ak ki bëgg ko koy wéttali, tëjal bunt bi du leen boole. Bi ñu ñëwee imposé ñu loolu, danoo nangu si loolu, kontaan kontaan goo xamante ni si kenn xamul fu mu yem. Lii ngeen ñu indi ni am na solo trop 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 si ñun, kontaan nañ trop, macha Allah.
Jërëjëf.
Léegi maa ngi rafetlu seen teewaay, ndax lii itam ñun dañ ko soxla woon. Ndax yu mel nii vraiment xam naa ne lu ñuy dimbali la, te yéen itam xam naa ne seen tànk yi tax leen a déplacé wu jóg ñëw si ñun du caaxaan daal, ndax dëgg la, ndax itam ngeen bàyyi seen lépp pour ñëw si ñun, loolu itam daf ñuy amal solo. Mais nag yu mel nii, comme ni ma leen ko waxee woon rek, yàgg nañ koo dégg, nit ñi yàgg nañ fiy jaar, ñëw nañ fi wàññi suñuy apprenti, jël suñuy lépp, jël suñuy adresse, jël suñuy temps, rien. Wax yooyu nag dañ see sonn léegi. Xam nga lu ñu bëgg? Lu gaaw acte loo xam ne nii daal dañuy wax ju ànd ak jëf ju gaaw. Ak jeex na. Ok, yaa ko wax, ubbi tey, jaay tey. Lii nag moom na gaaw, dafa war a gaaw. Ubbi moom boo ko defee rek da nga te lu si war a tege mooy jaay. Waaw, affaire yi ñëw, clients yi ñëw, ñaan yi ñëw. Bu ko defee comme vente en ligne bi itam ñun, xam nga fi mu toll nii technologie bi avancé na avancement moo xam déplacement bi di dem fu nekk di jéem a lijjanti di lu ne, kooku daf ñuy kon en ligne bi moom su ngeen ñu ko yombalalee, muy yombala te ñu bañ si dugal itam yoo xam ne day diis quoi. Xam nga tubaab moom bu seqee nit ku xaw a kii rek, mun ngeen ko xaw a yolomal ba mu dugg, ngeen dem ba si biir itam dañuy ci képp loolu la ñuy bañ wala muy diis, dañuy santaas yooyu ba mu si am. Comme da ngeen jóg pour jàppale ñu, na ngeen ko def rek te Yàlla tax, seen li nga xam ne moom moo war a tege si yoon rek ñu teg ko si yoon ba kenn bañ a gaañu. Bu ko defee ku si nekk rek gis ci sa bopp. Waaw, foofu daal laa yemale kàddu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Soxna si, ñu ngi leen di nuyu, leen siyaar bu baax a baax, leen sant bu baax a baax itam ci teewaay bi ngeen teew si fii ci centre d'enseignement et de formation professionnelle Soxna Fatima Maam Touba, mu yëngu ci lépp loo xam ne ni mooy développé suñu réew Sénégal. Ñu ngi leen di sant bu baax. Wax na nag li nga ma laaj moom mooy li ñuy yëngu ci transformation.
Waaw.
Transformation moom, li nga xam ne nii moo tax ñu dugg ci ñun di ko def mooy première mooy ñu gëm suñu bopp, xam ne Sénégal lañ dëkk, xam ne Sénégal am na ndox, am na naaj, maasa Allah, am na suuf. Kon ñun war nañoo man di bayal suñu bopp li nga xam ne moom la ñuy dundee ci Sénégal. Te it gëm naa ne mën naa nekk, ndax gëm nañ suñu bopp. Bu ñu amee matériel bu doy, dañu bëgg lépp danañ ko mën a def. Te suñu fay bayee ba pare, ñoo koy transformé. Kon dootuñu génn fenn di jéggaani fenn, ndax réew moo gis mu développé, bay la ak sàmm. Kon ñun dañoo bëggoon ñu gën ñoo dooleel ñu dem ñu mën di bay bu baax a baax, surtout jàppale xale yi di bay. Te bu ñu bayee di ko transformé, transformation boobu dana dem ba dootuñu soxlaa jéggaani fenn dara. Lépp dañ koy am ci suñu réew mi Sénégal.